Yow ko xam saret nga. Non, jeegu Kajoor yi dañoo xam voiture de.
Dañoo xam voiture bu baax a baax.
Waaye yow, masque yu bari yi nga yor pour lan?
Dama fi ñëwoon tey parce que dama doon distribuer ay masques. Jigéen ñi ñoo ne ci kër yi, ñooy yaay yi, ñooy yor kër yi, ñooy lépp. Kon bu fekkente ni programme bu am solo boobu, madame le ministre sant nañ ko, ñun jigéen ñëpp ñu topp si gannaawam pour que képp koo xamante ni si jigéen nga wala xale nga, ñu mën leen a takkal ay masques pour mën a lutter contre Covid bi.
Borom voiture bii leer ma ne amul woon masque, yaa ko jox.
Waaw, maa ko jox mu takk.
Mais jeunes yi, xale yi góor yi, jeunes yi nekk ci terrain yi di football ak dem ci plage yi, ñoom duñ takk masque, te ku ñu nekk yaa ngi bàyyi sa yaay ak sa maam ja dëkk te kër ga.
Waaw, loolu moo tax comme xam nañ ni jigéen ñi ñoo ne ci kër yi, ku ne xam na ni jigéen ñoo gën a mën a sensibiliser. Loolu moo tax ñun boobu ba tey nelawatuñu yaan ba doyal, ñu jóg nag gën leen mën a sensibiliser, xam leen ni ah, feebar bi pour mucc ci il faut impérativement ñu takk masque yi.
Yaay booy, lu tax nga takk masque bi? Lu xew ah?
Xanaa aar, bëgg aar kii bi rek. Bëgg aar.
Feebar bi.
Waaw, feebar bi. Kaw ma lañ koy waxati. Man Takku Ka laa tudd. Maa Takku Ka, maa ngi dëkk fii.
Waaw, Takku Ka, feebar bi nu mu tudd?
Feebar bi bon rek.
Nu mu tudd?
Choléra. Choléra virus.
Waaw.
Ah, aar sa bopp.
Waaw.
Bu ñu aaru sa bopp nga aar sa bopp rek yow.
Aar sa bopp.
Waaw.
Aar njaboot.
Waaw, aar njaboot mi. Waaw, gis nga ma demoon fale fooñ. Moom laa def ba may ñibbisi. Ba ma toogee ci kër gi nii laa def ba ma ñibbisi ak jàmm. Wallaahi.
Waaw, maam booy, gis ngeen ko.
Man takk naa masque de, maanaam masque bi dama ko bàyyi ne ma séen leen, xam ne yéen ci ñiy saytu dëkk bi ngeen bokk. Moo tax ma daal di woo leen ne may leen ma masque tam ma takk, mais man am naa masque de.
Dañoo ñëw fekk la takkaloo masque, masque bi nag saa yi da nga ko war a takk.
Non, masque bi moom ma nga nii ma jàkkaar lool, mais diggante bi ma dox nii moo tax moo gis leen, xam ne yéen da ngeen di saytu dëkk bi pour di leen aar, moo tax ma ne leen may leen ma masque. Yaatu waaw, dama koy takk nii de, wax dama koy takk nii, dama koy takk nii.
Dara dara.
Xanaa yëgoo feebar bi ci dëkk bi?
Ankay, waaw.
Léegi moo tax takkuloo masque? Am takkal masque boobu. Waaw. Ngeen moytu bu baax a baax a baax a baax. Takkal masque bi ñu xool. Gis nga ñenn ñi dafa mel ni gëm nañu feebar, ñenn ñi mel ni gëmuñu ko, parce que fii nii am ñoo xam takk nañu masque, am ñoo xam takkuñu masque, la plupart takkuñu ay masque. Gis nga leen ni ñu ngi fii di liggéey. Yow ngay jaay ci marché, nekk ci mbooloo, ñëpp wër la, ñu fekk la nga toog tranquillement takkuloo masque, te ñi la wër ñu ngi takk masque, lu waral lool?
Waaye yow li nga wax garaaw na di. Non, am naa masque mi ngi ak man, mi ngi sama poche.
Sëñ bi, masque tamit du wut poche.
Waaw, dëgg la, mais comme maanaam c'est-à-dire boo ko gisee maanaam ba client ñëwee bu dee taal, il faut ñuy wax ak client yi, loolu moo tax, mais masque bi moom yoon la waaw.
Man maa ngi wax ak yow te pourtant maa ngi takk sama masque, kii mi ngi toog takk masque am.